Ndogal gi wàcc na jóge ci kilifa gu mag gi, ndax màggal gi ni ñu ko doon defee ëpp na. Dégg ngeen xalif général ak ñoñam yi la ñu wax, waaye dañu ñëw seet si le jeune mara, le plus jeune mara sax laay wax, ndax dëkk ci dëkk bi boole kook di defar dëkk bi ak amal njariñ dëkk bi moom la nekkee. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, 3 fan la màggal fas yi wat ca tool ya ca daara ja, comme na ko sëñ bi waxee woon ak na ko leen bokk te ni wala sax raar na muy sëriñ bi nga xamante ni bu nekkul ci daara ja ma nga ca tool ya, ma nga ca àll ba, màggal dellu ca àll ba gannaaw ba mu yeewee taalibe yi def bernde recevoir gan yi mu xat lool. Waaye may Allô Sénégal même bu dee 5 minutes la, alhamdulilah la ñuy wax. Mbokk yi, Sëriñ Jamil lañ toogal, di marabu, di kilifa, di borom xam-xam, waaye di nitu Yàlla bu amal askan wi njariñ. Tey nag li ñu fas yéene waxtaan ak moom, xam naa sax xolam neexul bu weesoo màggal gi nga xamante ni béggee na ak njaboot geeg taalibe yi, dafa gis ñeneen ni ñu ko doon màggalee ak ni ñu ko doon defee. Ndogal li wàcc mu ni faw ñu àddu ci, teel a tiire ay leçon ci lii balaa jëm déwén. Tombeek actualité am, làmb taxaw diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Bu leen fàtte ni jëmm ji la ñu toogaloon keroog bi muy ñuy wax ni Modou Lo dana daan Ama Baldé, nii la koy daanee. Jëmm ji lañ toogaloon keroog bi mu ñuy wax ni Modou Lo bu jugee ci Ama Baldé, Boy Niang lay am te da koy daan. Waaye jëmm ji lañ toogaloon keroog bi mu ñu doon wax ni ngembuk Franc dama cee gisagul sax defet. Mbokk yi, jëmm ju doy waar gu xam làmb moom lañ toogal, moo tax dañ koy bàyyi balaa boobu mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Serigne Jamil, dañ lay ndokkeel ci màggal gi ba pare, masala coono ne la bismillah, ñu bàyyi la nga daal di nuyu sa soppe ak sa xarit ak sa am di jàmm.
Waaleykum salaam Mahamadou Lamine. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alxaili fi mahkami tansilihi wan nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yuzidi salimin ila xasaara. Noo ngi ñuy ñëpp di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di am mbégte bu baax di ànd ak yéen jotaay yi am solo yi, te lépp di xam-xam, te lépp di njariñ. Di leen jaaf jëfal ci teewaay bii ndax dafa rëy ci man lool. Buntu kër yi bari nañ fi, ngeen bàyyi buntu kër yëpp ñëw sama buntu kër gi, loolu dama ci sant Yàlla. Di am mbégte bu baax di leen bàyyi xel nag ci seen laaj yi ma mën cee tontu incha rabbi. Jërë ngeen jëf.
Ñun ñoo gën a bég ñëpp. Li tax mooy màggal gi bëri nay nit, xat nga, ndongo yi bëri nañ, ñu bëri yaa ngi leen di war a yeewi, waaye ba nga ñu yëgee ci biti rek nga ni nañu dugg, alhamdulilah la ñuy wax, ndax yëg-yëg la ci biir ci nit ki. Sëñ bi, moo tax damay tàmbali ci màggal gi laataa maa ñëw ci li ñu la xamee muy gis lu ñëwagul. Sëñ bi, màggal gi ñu jàll na ci jàmm, alhamdulilah, mais naka nga gisee ñi nga xamante ni tey puukare woog jaayoog takkoog summeeku solu lañ ko nekkee woon, ak sax lu def loo xamante ni loolu la sëñ bi diggale woon ci màggal?
Jërëjëf, loolu moom xanaa di ko naqalu rek, ndax it màggal gi ba ko sëñ bi di santaane ak di ko wax da kaa tënkoon ci ay yëf rek. Li ci jiitu mooy sant la ko Yàlla ci bis bi. Sant la ko Yàlla na li ci jiitu nag mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi, dara gënta rëy loolu. Gannaaw loolu nag mu ne nañ berne nag li ci commencé ci ginaar ba ci bëy ba ci xar ba ci gileem ba ci nag, yooyu yëpp. Waaye nag sant ne defal bëgg ko, loolu baaxul. Képp koo xam yaa ngi koy def loolu loo xam ne neexul sëriñ bi.
Dëgg la.
Te maa ngi lay waatal ci Yàlla ne bu sëriñ bi ñëwaatoon jamono jii may wax yow, bara na ñoo xam dana wut aw yet génn leen dëkk bi, ndax bëggeewu ko noonu, ndax ko sëñ bi tudd ko fenn. Dëgg nag nit ki war ngaa sol lu yiw ba nit ku la gis xam ne yaa ngi sant Yàlla ci bisam bi. Waaye takk yoo xam ne nit ki sax boo ko dee jàpp ne dara la, waaye lu mu ci mën a doon rek gënu ci.
Waaw.
Li ci gën dëgg-dëgg mooy la ngay def, bu fekkee mën nga sax joxe ko fa ñi ñuy jóge di ñëw, mën a ñëw, loolu ëpp tiyaaba ci lu ngay def. Beneen bi topp tamit mooy baraan loo xam nit ki mi ngi koy def te ma ngi koy def waaye amu ci fay Yàlla, amu ci fay sëriñ bi. Te ñaar yi képp koy def te amu ci fay sëriñ bi, loolu jërul def, ndax ak neen la. Maanaam may jël alal di ko sànni foo xam ne ka ngay sànni ak yàq la, jëru ko. Am na ñu ma gis ne ñi ngi def loo xam ne lu baax la, du ma tudd seen tur nag, waaye nag comme ci mën a doon rek gis naa ñoo xam dañuy rey ay nag ak i xar ak i gileem, wël bi di ko jox ñoo xam ne amuñu ko, ak di ko jox sañcaan yi. Loolu la ñuy wax sant la Yàlla ci bis bi, ndax ñëpp nga boole ki am ak ki amut ak yëpp da ngay jox ngir jàppale sëriñ bi mu wax ne nañ ko defal. Ndax képp wax ne nga sëñ bëgg-bëggam bis penc bu yegsee, sëñ borom subhaanahu wa taala tamit daan la fay la nga defal sëriñ ba. Ndax sëñ Tuubaa moom ñëwut bor, daa ñemee fay. Waaw, li ma la ci mën a xamal mooy képp ko defal sëñ Tuubaa dara, la nga ko defal lum néew néew dana la ko fay fayin woo xam ne doo ko rëccu sel.
Balaa déwén nga yokk sax.
Kon nag ñii di def yii nii, maanaam ci takkaay yoog, gis naa ci koo xam ne dinaa sol loo xam naa nga muy sol, waaw lu mu ci mën a doon rek loolu jëru ko. Li ko jar mooy solo lu yiw, lu rafet, lu baax.
Loo xam ne nit ku la gis day am xememteef bu ëllëgee man laa roy ca loola. Waaye nii ma gis nii du ak màggal. Màggal dëgg-dëgg mooy loo xam ne da ngay santal Yàlla, santal Sëñ Tuubaa ci bisam bii, mooy ñu sant la ko Yàlla. Ndax lam jëf ak lam daj ak ngir coono yii, ku xam loolu, xam dégg-dégg, xam histoire bi, loolu boo ko sant ci da nga cee war a génn ay renkoñ. Wallaahi hasim ngir lam def. Kon nag ñii di def li dañoo xamul rek. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla dogal doon mënuñoo xam ne xam nañ ci dara, dañ leen di digal ak di leen conseil rek nga xam ne loolu mooy seen njëriñ, ndax dañ leen yéene jàmm, loolu rek la. Waaw kay.
Mais dañ fay ñëwoon lu yàggul dara, nga ni ñu ngembug Modou Lo bi da nga cee gis lu doy waar. Ñu ñëwaat nga waxan ñu ci ngembug Franc bu mel ni sëñ bi fi nga toog ngay toog di gis ba nit ki nga xamante ni sax mënee su la teg bët ci sa jëmm ji, dégg la téléphone nga wax ko feebar bu ne ci moom, wax ko lam yittewoog lam aajowoo, ba sarax yi nga xamante ni day tax jamonoom baax ba nëgë ni da nga ko koy génneloo. Sëñ bi loolu lu koy def ay rawaan la wala ay jinne la wala seet gu leer la?
Jërëjëf Mouhamed, xam nga Mouhamadou Lamine, ndax jëmi xam-xam dafa am fii. Damay faral di wax ne mbirum làmb lu ma la ci wax rek takkal téere. Ak am bi ñuy bëree ñu bëri ñëw ne di ma laaj, li ma la wax dafa leer. Franc yi dama gis ku defee tamit waxtu wi ñu toll. Ñu mën leen ñaata victoire la am, ñu ma 14. Man leen gis naa 15 victoire. Ñu ma loolu foo ko teg, man ne ko dama kaa teg ci xam-xam, te la ma waxoon dellusiwaat, man toogaat na fi waxaat ko. Te ku may topp na nga bind sama émission ci ginnaaw xoolaat la ma waxoon démb moom laay waxaat tey jii.
Gars yi nee nañ du seet gu leer de, nee nañ ay jinne la yu lay dee.
Du ay jinne, Alxuraan la, ndax Alxuraan moo gën a màgg loolu li ngay tudd lépp. Man nag damay faral di wax ne mbirum seet ak listixaar ci Alxuraan laa koy defee. Man lu dul Alxuraan amu ci defar, amu ci yàq. Te nit ki bu ñëwee ngir ma di ko ñaan ci leneen lu dul Alxuraan ma ba ko man, ndax Alxuraan ci lay ñaanee, ci lay defee, ci lay dindee. Ma xamal leen ne diggante Modou Lo ak Sa Thiès, dama cee gis ay mbir doon dégg naa ñu taxaw na, waaye dëgg-dëgg taxaw gi dëgg-dëgg man gisaguma ko man.
Waaw. Dégguma la de.
Dama ne taxaw gi dëgg-dëgg man gisaguma ko man, sama xam-xam laay wax, man gisaguma ko.
Da ngaa gis ni làmb ji.
Te bu taxawee nii, buñ ci gaaw def ay sarax ak wallaahi ak ñaanlu ci làmb ji dañuy faussé waat lay doon.
Waaw.
Man maa la dama ne la buñ ci gaaw def ay sarax laa wax, wala ñu def ci ay ñaan lu ñuy faussé lay doon.
Dat bu ñuy jàpp ka jàppaat.
Maa ngi dégg tamit ñu bëri naan Modou Lo wut a jël Sa Thiès, ankay war na ko mën a jël, ndax bokk na ci ñi mu war a may chance ngir jàppale leen. Waaye lu mu ci mën a doon tamit jëmmi Sa Thiès ak Modou Lo, ñu bëree ñi ngi naan Modou Lo mi ngi ci danse, déedéet, Sa Thiès a nekk ci danse nii may waxe yow. Ndax Modou Lo bàyyi xel ne jamono bi naan ko Sa Thiès mën a tekk daa jëkka jëkkutoon rek te jekku na ko nii may waxe yow. Li ma la mën a xamal nag, Modou Lo du bëree mukk kum jëkkut. Man maa la ko wax.
Waaw.
Du bëree mukk kum jëkkut laa wax. Te di la xamal ne jëmmi Sa Thiès bu bëggee daan Modou Lo, ñii ñaanal Balla Gaye buñ ko ñaanal. Bu bëggee Modou Lo yoon woo Balla Gaye jaaroon ngir daan Modou Lo, Modou Lo daan ko. Man maa la wax lii. Ndax jàppal ne Modou Lo lépp lu ko Balla Gaye defoon ci ñaari làmb yëpp nga xam ne Balla am ndaw ci kam lépp Modou Lo turé na ko, xam na ko. Kon nag bu fa Sa Thiès duggee mi ngi ci kàmm, te ku fa duggal tamit yéenewu ko ndam, lu leer la la wax. Kon nag na def très attention ci côté boobu. Bu bëggee daan Modou Lo nag, la tax mu daan ko nag mooy lenn képp la.
Waaw.
Mooy nag moom ci jëmmi boppam na fexe nag wuti yeneen sëriñ yi bokkut ak ñi ñaanal Balla Gaye. Wallahi war a balance yi boo ko defee mën naa daanu, ndax gis naa ñett yoo xam ne mbër moom am moo koy am te am na ko. Mi am na fit yi mën naa bëri te moom ci ba am na aw fit.
Waaw. Moom Sa Thiès.
Te loolu nag ñett yi rek mooy làmb. Kon Modou Lo ñett yee koy daan tas mi ngi ci Sa Thiès. Gàllaaj gi nag waxuma na mi ngi fi nekk fi, waaye lu mu ci mën a doon rek bu bëggee daan ci wàllu mystique laa wax, na jaar ci yeneen yoonu bokkut yoonu yu Balla Gaye.
Waaw.
Fa laa ci mën a yem nag.
Mais kànnaar gi dama ko namoon lool, tey ma gisaat ko sëñ bi. Ah, réew mi de ñëpp sànni nañu seeni kànnaar jëw ñëw jël ci sa yos. Mu mel ni bu baax bi wala yu baax yi fii lañ koy jël si.
Damay faral di wax ne kànnaar bii maa ngi lay giñal ci Yàlla, képp ko xam yaa ngi muy dégg mbirum nopp, ku Yàlla bind kuy nooyi laax dàqoo ma ko, ku sa tànk jëm suuf sa bopp jëm kaw gisoo ko ma dàq.
Yow lañ gis nopp jaral la nga dem ay kilomètres.
Di wax ne man nopp képp koo xam ne sa soxna dalaa wan ginnaaw wala sa borom ko wan la ginnaaw wala ngay bëgganteeg nit te bëgg a takk te caaxaanoo ci, ñëwal ci ma, ma dimbal la ci. La may def du jéggi ñetti waxtu te amu ci ndam laa wax. Ku Yàlla te defal tawfeex doo ma jot téléphone, man maa ko wax. Te damay faral di wax ne képp koo xam ne da ngaa nekk bitim réew, tubaab wan la ginnaaw, wala ngay ligganteeg nit moo xam dalaa amal njariñ muy tubaab wala muy naar di la bunt xatal, na la Yàlla dafa tax tawfeex ñëw ci man. La may def dama koy def nga woo ma sant ma. Man dama léeg-léeg nit damay noblu ma ne ko bul ko fës téléphone, du ma ci neexal ku Yàlla bind nag. Man nag Yàlla mën a toog baraana sëriñ soo gis Lamine fii dañ leen di nobloo, dañuy ñëw ci man sant ma ko, ma sant ma defal leen ko. Ñu leen di tagg naan diw dakaa man tagg naa Yàlla lam am di ci am ndam, man mii la ko jëlee.
Waaw.
Te loolu li tax ma la ko dama ci am lu leer nañ. Lii nag xomb la, xomb baaxoon nañoo tëj la, ay jat la. Mën naa tuuti nag, mën ngaa tuuti see gis-gis, waaye lim mën a def dafa rëy. Fan yi boo xam ne dañoo dëngoon sax jubal naa leen ci. Ay nit ñu wanoon ginnaaw sax boole woon naa leen ci. Ku Yàlla nut defal tawfiix, wallahi wa Rabbul azim, bu leen dimbali ci wàllum noob doo ñëw ci man. Ki ma yàgg soxla nag ci wàllum noob Lamine kenn képp la, mooy ki yàgg dem ci ay sëriñ ñaanlu ci ñaanlu ci ba jàpp na ñëpp yem, kooku laa soxla.
Mooy
Loolu tuuti ma leeral la ko, ndax kooku saa bu ñëwut ci man day jàpp na ñëpp yem, saa bu ñëwut ci man dina xam ñëpp yemuñu. Te damay faral di wax ne man Benn solution la am. Sonn ci kaw nga xam ne dafa am yitte ci sama jëmm ji. Kooku saa bu ñëwee ci moom benn yitte lay am, waaye bokk ci yitte ji fi indi woon. Kon ki may dégg te bëgg am ñu dimbali ko ci wàllum na ma woo ma dimbali ko ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Jërëjëf.
Waaye li xomb gi yéeme yéeme yéeme, man fas gee gën a yéeme ci man ndax waaw.
Xam nga fas gi ay façon la.
Waaw.
Am naa ci boo xam ñuul la, weex ak xonk, waaye da jur du génn ndax ñu màggal lañ nekk. Ndax da ngeen maa bett ngir bëgg dafa am émission, naa leen tënkal émission bi rek ngir ma baaxee ci ngir Sëñ Tuubaa. Damay faral di wax ne fas gi fasu poqet lañ koy wax. Poqet nag buñ ko xee ne da ngay gis nit dara nga xëj ko ci moom te du ko sañ bañ. Lii bu ma ci seetu Yàlla loolu mën naa ko jëm ci kaw suuf, waaye dama ci seet sama diggante sama borom. Ki may dégg ne te nekk bitim réew te bëgg am ay kayit laa wax.
Waaw.
Te yàgg bitim réew te bëgg ko am te yàgg te dem fu ne, na ñëw ci ma dimbali ko ci. Fas gi nag yëmu ci wàllum kayit képp. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, maanaam sa soxna nekk bitim réew wala sa soxna nekk Sénégal nga wan ko ginnaaw te ngay ñaaw njot ci moom, ñëwal ci man. Ndax Lamine wax naa ba tey dafa am ñu may woo naa sama soxna daa am doom te man génn naa Sénégal. Kan moo war a jur doom yo? Kon am lu te rax.
Waaw.
Te nit ñi nañ ñàkk seen soxna yi, mii ki góor ki mii ku jigéen ki. Ndax doomu aadama yi ñëpp wuute woon doonoo wuute, ndax nit ñi bokk ñu am. Ki may dégg nag te bëgg ñu dimbali ko na ma woote ma dimbali ko ci.
Waaw.
Lii nag fas gi nag fukki fas la ak ñaar. Wax naa la ba tey at mi fukki weer ak ñaar lay doon.
Waaw.
Wax naa la ba tey nag fukki weer ak ñaar mooy at mi moom muy tëj at mi. Wax naa la ba tey li may def saa bu ma ko fee man mi ko def sax mootuma ko dindi. Kon nag kii caaxaan bul ma woo, dama la kaa ñaan ngir Yàlla. Ki bëgg ndam te bëgg def ful te bëgg def farata, woo ma dimbali la. Ki nekk ci place te nekk fa te bañ faa jug te bëgg place la mu nekk bëggu yokk, na ma woo ma dimbali ko.
Waaw.
Xam-xam dafay am. Gis nga àddina ma xamal la ko tey, koo gis mu bëgg dara daa defu dara. Koo gis mu bëgg dara te dara.
Waaw.
Ku bëgg dara faaw da nga def dara.
Dëgg la de.
Yàlla nag ñëpp la fi nekkal, waaye nag ci kaw ñi mu fi nekk am na ñoo xam ne ay jaam lañ. Loo bëgg ci ñoom boo loolu nga am ko.
Yàlla xam na ko.
Ndax doomu aadama du saa bu jékki-jékki bëgg dara suñu borom jox ko direct, déedéet, am na kum koy jaar ba nga jot ca. Kon nag duñ ne ñun bokkuñu ci, duñ ne bokk na ci, waaye ne Yàlla defal nañu tawfeex ñun ñii ku ñëw ci ñun da nga jàpp ne fa nga doon dem ak fii bokkuñu.
Allahu akbar.
Kon nag ku ma bëgg a dégg te am jafe-jafe nga nekk France, Italie, Angleterre, Allemagne, bëgg ñu dimbali la rik, waaye nag moo woo. Waaye li damay faral di wax ñi nekk bitim réew te doon ay gone bëgg permis, nekk bitim réew te doon ay gone tamit bëgg maanaam lii ñu naan nationalité, ñi nekk bitim réew Yàlla dogal leen tamit ñu bëgg fa tubaab bëgg kaa takk, wala ñu nekk jàng te bëgg fa am kawe njàngam, wallahi nañ ma woo Lamine.
Waaw.
Lamine ngir Yàlla maa ngi lay ñaan, wallahi ku Yàlla nut defal tawfeex doo ñëw ci man.
Oh. Sa point fort a ngoog de.
Damay jàpp ne ku Yàlla dana dimbali mooy jëflante ak man, ndax damaa jàpp ne ñi ñëw ci man Yàlla ngi leen dimbali. Kon ku ñëw ci man tey sikki sàkkal ñëwal ci man nga xam, da nga xam ne sikki sàkkal ba ngay sikki sàkkal sam xel bokkut ak li fi ne. Kon nag ki may dégg la ma woo ma dimbali ko Lamine.
Mais ba nga demee ba découvrir remède bi gën a yéeme ci néew kàttan, da ngaa ñëw baaxee ko askan wi. Nee nga du sunguf du dara, mi ngi ci biir ay alquran yi nga xamante ñi ngi koy jàng, nga fexe trouver ci remède bi fay néew kàttan te ba léegi yaa ngi ciy am résultat sëñ bi.
Jërëjëf. Xam nga Mouhamadou Lamine, mbirum néew kàttan damay faral di wax ne ab sëriñ yi bari dañ koy joxe te xamuñ li ñuy joxe. Man lii nee naa du sunguf, du reen, du lenn, Alxuraan la.
Déedéet.
Man nag wax naa ba tàyyi ne lu ma ñemee di jox ni du Alxuraan ma dagg sama kurus sànni ko, ndax man damaa gisul lu gën a rëy Alxuraan man. Te man Yàlla dama nattu Alxuraan ji may ñaan Yàlla mu suturaal, maa ngi ci am ay ndam te Yàlla mu ci dimbali. Daaw toogoon nañ fi te incha Allah dañ fi toogaat déwén incha Allah rabbi. Kon la tax may am sañ-sañ di wax loolu ci Yàlla rek laa ko teg. Te lii Alxuraan la, ay Alxuraan bi na wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum ak inna quwwata lillahi jami'an, moom lañ ko booleel. La may wax nag damay faral di ne képp koo xam ne mag nga amoon 70 at ba jàpp da nga tële, wala jàpp da nga néew kàttan, wala jàpp na sa aw day dellu, wala nga jàpp da nga yëgatul bànneexu sëy, na la Yàlla dafa tawfeex nga jot am bitel bii.
Waaw. Waaw.
Bitel damay faral nag nit ku amoon 90 at sax ba jàpp ne muutu ci moom dara, bu ko jëfandikoo day am kàttanu doole, ba waxuma la kàttanu sëy nag. Bu ko tegoon juróom biir mën na kaa yëkkati, wallaahi wala te du ko wàññi dara. Te damay faral di wax ne gis nga bu njëkk góor dëgg bu mosaan tuur ci ndox day mel day def am pax.
Waaw.
Lan moo tax góor ñi bu ñu tuuree ci ndox ci suuf day mel ndox ma wis rek?
Waaw.
Lan moo waral loolu? Kon am lu tax ñii ne ci lekki la, ñii ne ci naan yi la, ñii ne feebar la, ñii ne ay rab la, waaye lu mu ci doon rek lii day saafara lépp. Ku Yàlla nu defal tawfeex doo ko am nag, ndax garab la goo xam ne ñi nga xam ne nag dañuy waaj am ay soxna te ñàkk wóolu seen bopp nañ ko am. Ndax garab gi boo koy naan bu la neexee yow mi koy jël, buñ jokkoo téléphone bu la neexee bu mu la ko joxee bul ko bës téléphone nga naan ko balaa mat 5 minutes da nga gis résultat. Te damay faral ne ki nga xam ne awraam dafa dellu sëgg ba ñàkk boppam ci moom yaakaar, wala koo xam ne day sëy waaye yëgul bànneexu sëy, wala koo xam ne day jàpp ne ndoxu man yi dafa néew ndax day am ci doomu aadama yi, wala koo xam ne awraam dafa gàtt te xamul waral lool, naka Yàlla dafa tawfeex mu jot ma.
Waaw.
Gis nga jàngoro boo ko xutu saafarawul, bul rëy koo mën a doon rek doomu aadama rek nga, Yàlla day teg ay nattu ci doomu aadama da koy teg.
Dëgg la de.
Kon nag natt yooyu nag bul jàpp ne amul ñu ko mën a solution, te Yàlla lépp lu mu sàkk rek am na lu ko mën a dindi. Dee rek la nit mun amul solution, waaye lu dul dee am na solution.
Kuy dund nag te am jafe-jafe na ma woo ma dimbali ko ci kàttan Yàlla. Waaye nag la ngay sàkku nag na doon loo xam ne lu baax la. Ndax lu bon doxuma ci, waxuma ci, jëmuma ci tamit. Ku Yàlla dafa tawfeex bu ma woo, ku Yàlla dafa tawfeex nag ma woo, te ku ma woo sa aajo fi Lamine. Jërëjëf.
Dafa am ñaari jigéen ñu ma contacté ñu am résultat ci yow. Ñaar ñi li ñu sàkk woon nga wax ci mooy kenn ki mooy jigéen gu bëgg am borom kër, keneen ki mooy jigéen boo xamante ni dafa të am doom. Am doom, am benn doom taxaw mënatuloo am doom.
Lamine, gis nga man nit ki bu ma xasee bay sonn ci moom ci wàllum waa ñàkk am doom ak ci wàllum bëgg am jabar wala ci wàllum koo xam te ni Yàlla dafa tële, la ma cey def bu ma ko defee damay woo sant ma. Lamine, am naa turandoo yoo xam ne gannaaw Yàlla seeni waajur danoon tële woon ma dimbali leen.
Mënuñu woon am doom.
Wallahi nasim. Lamine, am naa turandoo yoo xam ne gannaaw Yàlla bu ma amee ci bijël bii tax. Lamine, nit ak ma jariñ lu nekk te musuma ko teg bët. Jëflante ga ma jëflante rafet. Lamine, doomu aadama yi bokkun de, waaye nag sëriñ tamit bokkun. Damay faral di wax sama baaraam yëpp tolloowun.
Dëgg la.
Kon ñëpp mun ñu bokk yam. Ku jàpp ne ñëpp a yam yaa ngi nax sa bopp. Ñii fi nekkoon di def lu baax ba léegi ñu ngi fi, ñii fi nekkoon def lu bon ba léegi mi ngi fi. Te nag nit ku ci nekk jàpp la nga nekk ci lu baax, lu bon a ngi ci biir. Kon suñu métier mii bul jàpp ne ñëpp yam, am na ñuy def lu bon, loolu mënuma ci dara. Yàlla bindee noonu àdduna. Loo gis lu baax rek lu yàq ci biir. Waaye damay faral di wax ne ku Yàlla du defal tawfeex doo ñëw ci man. Ki may dégg nag te doon jigéen te bëgg am borom kër ñëwal ci man. Ki may dégg nag te doon jigéen te mënoo am doom ñëwal ci man. Ndax loolu dafa metti. Nekk seen ci kër ñi am doom mënoo am doom. Loolu milliard maanaam ñàkk am doom dafa metti.
Waaw.
Damaa xamul lu ko mën a waxee noonu ci wolof nga dégg ko. Waaye lu mu ci mën a doon rek, ki may dégg tey tëdd day nelaw di xalaat loola na ma woo bis ni ki tey bu ñu jokkoo wallaahi ci loolu jeex na ci dundam. Yàlla nag du ma ne dama ko ñaan may ma, waaye nag Yàlla defal na ma tawfeex saa bu ma ko ñaanee mi may suturaal la ma ko ñaan moo di ma ko may. Kon ki may dégg na ma woo ma dimbali ci côté boobu incha allah.
Jot amul, ndongo yi bëri nañ, waaye dernière question bi sëñ bi, buñ doon def sondage ci sëriñ yi ci wàllum jaaro, dama naan nekk nga ci kanam. Benn jaaro lañ mës a gis moo dugg assemblée dugg palais, sa jaaro boobu ba léegi nag gisaatuñ beneen sëriñ génne jaaro, lu tax?
Waaw, xam nga sama jaaro da du jaaro gone te du jaaro mag tamit te du jaaro ko xam da ngay bëgg am ko. Ñaari wax laa la wax, du jaaro gone du jaaro mag. Ku Yàlla lu tudd am tawfeex du am jaaro bi. Man sama lépp ci loolu laa ko teg. Ndax jaaro bi ma takk jaaro la boo xam ne li naa la ba tàyyi li am ci njariñ ëpp na 100 000, ëpp na 20 000, ëpp na 4000 ci ay njariñ.
Waaw.
Jaaro bi nag njariñ li bu ma doon xëy fii di ko wax ba gannaaw suba du ma fi jug.
Du jeex.
Jaaro bi ku ko takk lii des sa dund noppi nga ñàkk alali àddina. Bépp gàllankoor ak jafe-jafe Yàlla dana la suturaal ba gàllankoor dootu dal sa gannaaw. Damay faral nag jaaro bi ne ku ko takk li des sa dund ñett yi ma mucc nga ci.
Waaw. Mooy ban?
Bi ci jiitu mooy nit muut la liggéey te foo mën a dem ci àddina nga dellusiwaat, ndax nit a ngi tukki te bu ñu am néew la doon.
Mucc nga.
Ndogal bu Yàlla nag, waaye Yàlla am na ay sabab, wa atinaa min kulli shay'in sababan. Koo takk nag doo dee ci accident, doo dee ci lakk, te foo mën a dem ci àddina nga dellusiwaat. Jaar damay faral di wax ne képp ku nekk ci place di fa liggéey di fa yaxantu te bëgg am dara te la nga bëgg a gën a fawax, amal jaaro bi. Képp ku ñuy xeex nag nga nekk ci barab wala nga nekk ci kër ñu la fi xeex, amal jaaro bi. Jaaro bi ko takk ak ko takk mun ñoo yam. Damay faral di wax ne boo ko takkoon bokk ci élection sax la ngay xëccoo yaa ci jot.
Waaw.
Boo ko takkoon nekk ensemble fa nga nekk yow lañ fay déglu. Boo ko takkee ñëpp lay bàyyi xel. Du jaaro bi gone la bëgg am taxoon nga am ko, yoru xaalis taxoon nga am ko, ndimbal Yàlla moo tax nga am ko. Kon ku may dégg na Yàlla ñaane am ndimbal, ndax sama lépp xaalis bawu ko fi, ndax bu fi xaalis bawoon kon du ma toog fi man.
Déedéet.
Li tax may génn waxtu di toog ngir dimbali doomu aadama yi, am na ñoo xam doon am cër ci man gannaaw Yàlla bu ma gis seen aaju di faju, damaa bëgg a génn ngir dimbali leen. Ndax Yàlla bu la dénkee xam-xam nga toog làq ko ba ëllëgee responsable sa diggante ak moom la. Waaye saa boo génn ngir leeral ko nag ba ëllëgee day xam ne lam la waxoon ak mission la doxoon doxee nga ko waxee nga ko. Kon nag loolu tax may toog di wax, waaye du caagi dama am ak jot déedéet, aw ma ak jot de, ndax géej naa génn fii dafa am ci yu ma nekkoon nag, te yéen a ma ñaan ngir ma def ko, danaa ko def ngir dimbali ma, ndax am dama ci am tiyaaba ngir am ci tiyaaba, ndax lu baax la. Ki may dégg nag Lamine dama woo ma dimbali ko, waaye nag damay faral di wax ñu bëri dañu may woo Lamine di ma jàngat di ma jàmbat ci ay bor, ñoo xam ne dañuy yore ay bor lànk bañ leen kaa fay.
Macha. Waaw.
Ki may dégg te bëgg nit yore ko bor, moo xam tubaab la, moo xam naar la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam Sénégal la, moo xam fii, lànk bañ kaa fay, kooku waxu dëgg.
Waaw. Ah.
Alxuraan dana yaa ayyuhal lazina aamanu isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman, aaya bu gudd la ci Alxuraan. Suñ ma ci wax ne képp koo xam ne la nga waxante nit ba àpp la nga wax ne def ko, képp koo xam yaa ngi may dégg nit yor la bor ak bor bu nu mu mën a toll kooku ne du la ko jox, billaahi bu la waxee la waxul dëgg, waaye nag ci kaw mu yor ko, ndax boo ko yor dama koy lot te lor gi amul ma njariñ, yow ma ko sant amul la njariñ, waaye bu leen yor na ko danaa la ko fay mu neex ko mu naqari ko.
Waaw.
Ndombu tànk lu ma am ak ko mën a jur rek fu ma dëkk laa yemale nag, ndax xam-xam moom xoolul loolu, li muy xool moom na la fay ndax sa àll la yaa ko moom.
Waaw.
Jërëjëf.
Looy tàggatoo nag sax?
Waaye di am mbégte di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di am mbégte bu baax, di faral di wax ne Yàlla damay ñaan Yàlla nag ku Yàlla nut dimbali Yàlla boo ma jot téléphone ba di ma woo, ku sa aajo dara faj na Yàlla nga moo te jàpp naa ne ku ma woo sa aajo faju. Nit ki bul ma rëyee woo, yitte joo am Wax ma ko, bu fekkee ne mën naa ko ma dimbali, bu ko mën nga xooli ko, ndax sëriñ si bëri nañ. Li ma wax nag, li ma commencé ci lay mujjee. Ñi ma wax ci ñi nekk ci màggal gi def naka su dul noonu ak def loo xam ne nekkul bëgg-bëgg sëriñ bi, loolu nañ ko teg suuf. Képp koy def tey bu subaa doo ko defaat. Wallaahi sëriñ bi fa wut fa wulu wut. Te kuy fo bis dañ leen ko rëccu. Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon ci sariya ju mat sëkk ak sunna ju mat sëkk ak liggéeyal borom ba Yàlla fay ko. Fay googu nañ ko santal Yàlla ci li mu bëgg, waaye bu ñu ko santal Yàlla ci seen bëgg-bëgg. Gis nga ñiy def defuñu bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, seen bëgg-bëgg ñuy def ak ngir bëgg nit ñi xam leen ak ngir bëgg nit am fu ñu leen teg. Lañ bàyyi yooyu, Sëriñ Tuubaa nekkul ci yooyu. Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Lii de ñoo ko sañ sëñ bi, li gan yi bari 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 mu recevoir ñu toog xaabaabal ba def émission. Dañ koy sante Yàlla, waaye cër gi nga xamante ni am nañ ko ca moom la. Am nañuy wax moo tax dañuy wàccawaat kàddu gi, jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen itam dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.